Am nañu loo xam ne tey ñoo ngi ko doon nëbb di ko def, muy acte contre nature, lu doy waar loo xamante ne askan boo xamante ne bëgg na maanaam sa askan baax, loolu da nga koy condamné. Ba taxoon na ci jamono yaa ngi boo xoolee son excellence président Macky Sall, bëri na ci tey lu ko gën a jëlee ci réew mi xeex boobu, parce que amoon na ay imaam yu taxawoon ak ay nitu diine ak mboolem sénégalais yi nga xamante ne ñëpp dañoo bëggoon Sénégal baax, taxaw temm ne nañ criminaliser loolu. Ba Yàlla dogal mu jógee fii, son excellence président Bassirou Diomaye ñëw. Yàlla dogal ñu durcir loi bi, mais dafa mel ni vote boobu ñu def am na njëriñ, parce que dafa mel ni ci la affaire bi nag soog a commencé am gain de cause bi nga xamante ne moom lañ doon xeex. Dëgg la, li gënoon moom, man sama position mooy li gënoon ñu criminaliser ko. Mais comme demee ne nii, Yàlla dogal na ñoo ngi dem, ñoo ngi dox ay jéego ngir maanaam dindi fi, maanaam wàññi si lu bari. Ci boobu ci ngay gis ne ku mel ni Kader, Pape Cheikh, ñu leen ciy tudd. Xam naa duñ ci mën a sori, mais li mu mën a wax foofu daal mooy comme gendarmerie, lépp lu muy def moo ngi ko teg ci loi, ci cadre bi mu ko teg, parce que ni ma déggee démb ci affaire Kader bi, bi mu paree émission lañ ko jël si. Te li tax ñu jël si ko dañ ko tudd. Donc biñ ko tuddee, ñàkkul ne am nañu ay argument yoo xam ne xaw ma ci téléphone wala fu ñu koy jëlee ba mën koo jël, mais lépp rek ñoo ngi ko teg ci cadre juridique, te loolu moo ci am solo. L'essentiel mooy lépp lu ñuy teg doomu aadama ci mbir mi na nekk loo xam ne loi moo ko joxe. Te gis naa ne ba ñu commencé ba tey, ñiñ jàpp ñëpp, amul kenn ku ci contesté. Ñoom ñëpp nangu nañ ne loi bi ñu voté wala sax loi bi fi nekkoon peut moo dal seen kaw, te nangu nañ ko. Te comme foofu rek lañ ko tënk, l'essentiel daal mooy képp koo xamante ne taq nga ci, moo xam da nga doon maanaam transmettre jàngoro bi, wala nga doon def acte de nature ñu jàppee la ko. Parce que am na ci, dégg naa koo xam ne am na ko, jot nañ ko cee bàyyi parce que dafa amul jàngoro bi.
Pape Birame Bigué.
Waaw.
Le journaliste de la RTS.
Waaw, bon, xaw ma nag lu tax ñu bàyyi ko. Bu fekkee ne acte bi lu am la, man jàpp naa ne waruñu, maanaam waruñu yolomal mbir mi ci kenn.
Mais acte bi, c'est devenu un délit ba léegi nii, ki amu nekkul crime mais délit la.
Waaw, moo tax léegi délit nag am na lu ci loi bi wax. Parce que loi bu bees bi, bu njëkk ba xëy na xawoon na woyof, mais loi bi fu mu wax nii, fi mu toll nii, loi bi wax dëgg Yàlla war na mën a saafara lu bari ci mbir mi. Te am naa ci yaakaar. Ndax ni mu démarré nii, yaakaar naa ñu ngi ci 45 personnes.
50 personnes.
Cinq, waaw, voilà.
50 personnes.
50 personnes. Nañu ñaan daal gendarmerie continuer liggéeyam. Procureur, yaakaar naa Dikko la. Bi nekk
Procureur Dicko, bien sûr, nekk Kër Massar.
Kër Massar. Moo ngi def liggéey bu am solo, ànd ceeg brigade de recherche bu Kër Massar. Lu ñuy def lu leen ñaax leen ci ñu continuer ci yoon woowu, parce que lii dañ ko war a jëlee ci réew mi. Parce que ñun it ay responsable lañ, dañoo am ay njaboot yoo xam ne dañu war a dund ci Sénégal, te war nañu am environnement bu sain boo xamante ne ñooñu dinañ fi mën a dund ba yu mel nii ñu bañ leen a influencer. Dugal ko ci seen jikko yeeg seen xel yi, ba loolu di mën a répercuter ci mbon mbonu Sénégal. Te yaakaar naa ne li gën a am solo ci doomu aadama mooy jikko. Sa jikko moom bu xasee yàqu, lu ne mën nga koo def ci réew.
Doy na waar.
Waaw, loolu.
Alors mais Khalil, sur le cas de Kader, bëgg naa ñu taxaw, parce que Kader, yaakaar naa Pape Cheikh bett nañu, mais Kader aussi bett nañu bëri bëri, vu li nga xamante ni si moo nekkoon say réaction, son attitude sur le plateau entre autres, et ki nga xamante ni si moo nekk le journaliste de la 7TV. Mais Kader, j'espère que bokk na ci ñi gën a choqué ñi nga xamante ni si moom moo nekk Sénégalais. Alors un journaliste très connu wala mu nekk nit bi su, est-ce que tamit mën nañ jàpp ne nekk célébrité ak pal la wala immunité ba tax yenn mbir yi nga di ko def?
Non, xam nga sax doo mën a comprendre lan moo war a mën a pousser doomu aadama, muy Kader ak keneen, ba mu mën a sóobu ci yoon woowu. Rawatina moom, xam nga dañ koy suivre. Je me rappelle am na benn émission moom ak, yaakaar naa Xaadim la wala Fàllu bu dëkk Yëmbal. Ñoom ñaar dañuy faral di bokk émission. Waa ji bu mu laalee mbir mi, da ngay gis ne Kader dafa xaw a aalu. Aalu maanaam tak sa waay mu résister. Mais loolu yow doo ci bàyyi xel, mais bu ñu ñëwee ba tudd ko ci mbir mi nag, après ci ngay xam ne Ndekete nit daal, nit dafa lëndëm, nit moo lëndëm, nit daal kenn mënu ko xam.
Doy na waar.
Bett bett bi ngay wax nag, du man rek la bett. Man xam naa ne bett na Sénégalais yu bari. Mais comme pour l'instant mënaguñu wax ne am na wala amul, parce que mu ngi ci loxoy yoon. Te yaakaar naa ne confirmé guñu ne ci la bokk wala bokk ci wala jàllale guñ ko. Xëy na demagul, yëgaguma ne dem na ci kanamu procureur. Donc li ñuy am yaakaar, xëj na mu nekk tuumaal, dañ ko ci ñaanal bu fekkee loolu la. Waaye bu fekkee ne ci la bokk, lépp loo xamante ne loi bi moom la wax ni ku ko def nañ ko na ko dal. Ñii am waruñu am ci ñoom benn sentiment. Pour man, waruñu am ci ñoom benn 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 yërmande. Parce que tamit loo bëgg nit, bëgg nit, bëgg nit, yaakaar naa sab njaboot moo la war a mën a gënal loo gis. Te ñun dañu war a sàmm suñ, mooy li ma la waxoon sànq, suñu environnement wu gone yi. Parce que tey suñu mag ñi, su fekkoon ne maanaam préparé wuñ ñu préparé terrain bi, xëy na ñun yenn melokaan yi ñu am nii ba nit ñi ko di ko bëgg di duñ ko am. Kon nag ñun bu ñu demee ba war a nekk ay kilifa, war a joxe ay bon exemple ci xale yi nga xamante ne ñoo ñu war a suivre ëllëg nag, environnement boobu nag waruñu bàyyi kenn ku ñëw di ko perturber, surtout ci ay jikko yoo xamante ne du Yàlla gërëm, du yonent bu gërëm, du nit ku baax ku ko gërëm. Te yaakaar naa ne ñun suñu cosaan ak suñuy ni ñu ko wax, suñuy valeur mayewut loolu. Tey boo demee Europe, ñaareel exemple France, dañ lay condamné ci loolu. Loolu ñoom seen valeur la. Mais ñun suñu valeur amul lenn lu ko loo xamante ne moo ko war a mën a gën a kawe. Te ñoom nu ñu leen nangulee seen i mbir, ñun war nañu am fulla. Ñoom bu ñu nangul suñu mbir, ñu nangul ko suñu bopp. Te yaakaar naa ne gouvernement bi mu ngi ci tànk yooyu. Ndax loi bi ñu commencé di exécuter ci gars yi, franchement duñ def lu dul encourager brigade de recherche bu Kër Massar, mais ak procureur, pour ñu continuer ci yoon boobu, bañ a am benn yomb yombal ci ñii. Lu ci loi wax rek nañ ko ci def.
D'accord, mais bala ñuy jeexal foofu, une dernière question xale: est-ce que tamit jàppoon ne loi parfois dafa am benn piège bu ci nekk? Ndax buñ ñee dañuy def durcissement des peines, mais képp nga xamante ni si da nga dem nga siiwal nit te kooku noonu nekk ko, dañ lay tëj. Te ñu ngi gis ni assemblée foofu nañ fi benn loi boo xamante ni day protéger les lanceurs d'alerte. Léegi lan lañ mën a wax ni buñ gisee ko xamante ni dafa nekk dafay enrichir illicitement, mën nga ko dem siiwal ci kanamu yoon ba pare? Ñun la boo gisee ko nga xamante ni si boroom ñaaru tur yi la, amoo droit siiwal ko, wala bu siiwalee te amoo ci preuve bi, dañ lay tëj. Et aussi mën nga nit mën na nekk boroom ñaar tur te doo ci am ay preuve. Mën nga xam ni moom la, mais mën nga bañ a am benn audio compromettant wala benn vidéo compromettant wala image compromettant boo xamante ni si mën na ni lii mooy firnde ni kii boroom ñaari tur la. Mais mën na la leer ne mën nga ko gis mu def acte bi, nga dem siiwal ko ba pare ñu jàpp là aussi. Est-ce que du piège boobu dañu ko
Waaw, loolu moom li nga wax dëgg la. Parce que fu ñu ko mën a permettre ci côté bële, rawatina nag ci affaire acte bi. Ndax yaakaar naa ne contre nature moom moo gën a bon sàcc. Bu ñu ko mën demee ba daganal ko fee, war nañ ko mën a dag. Moo tax loi bi côté boobu tamit waroon nañ ci bàyyi wàlla xel. Ki nga xamante ne maanaam ñu protéger ki nga xamante ne peut-être moom moo dénoncé loolu. Parce que tey yow li ngay wax sax, tey ba ma ko gisoon man ma filmer ko sax, waa ji mën na ma porte plainte ci filmer bi ma ko filmer.
À son insu, bien sûr.
Waaw, c'est ça. Léegi moo tax côté boobu tamit piège la. Te man am na vidéo bu ma defoon temps yële passé. Bi ñuy voté loi bi, man naka jekk musuma ànd ci loolu. Xëy na nag li tax ñu koy def léeg-léeg, xam nga nit tamit mën na la mere, tuumaal la. Mais tamit loolu war na mën a tax même bu ñu la tuumaalee ñu tijji si enquête. Parce que yaakaar naa ñi ñu jàpp ñëpp nit a leen tuumaal. Voilà, dañoo jàpp nit mu tuumaal nit. Léegi bu ñu jàppee nit mu tuumaal nit, ñu tijji enquête, def ba gis ne ci la bokk, ñu jàpp ko.
Bien sûr.
Kon keneen bu defee même remarque bi, même bu fekkee ne bokkul ci gang bi, bokkul ci clan bi, war nañ mën a ci base dénonciation boobu mu def, ñu tijji si enquête. Même bu fekkee dañ koy def enquête boo xamante ne sax ci suuf lay doon, war na mën a nekk.
Tout à fait.
Waaw, war na mën a nekk. Man jàpp naa ne loolu daal war nañ ko jéem a rectifier. Bu fekkee mënees na koo rectifier, pourquoi pas.
D'accord, merci beaucoup Khalil. Alors autre point bi ñuy waxtaanee ci actualité bi boo xam ne justement mu daal di nekk mbirum 2 ans au pouvoir boo xamante ni yéen def ngeen ko fii ko ay alliés ngeen ak Diomaye président. Bilan bi seen bilan la bien évidemment, mais 2 at bu ñu ko defee ci 24 mars 2000.